Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si xibaar yi, nekk mbir mu doy waar ak jëye gu métte métti gu jotoon a am fële sa palais de justice, ak lakk moo amoon sa ëttu attekaay bu Ndakaaru tey si suba si tombeek le 6 mars. Takk der yi jot nañoo génn ñëpp ñoo xam ne nag nekkoon nañ foofee sa bërëb ba laataa ñuy fay lakk gi nga xam ne nag amoon na fa. Waaye wax nañu ne butéelu gaz daal moo fa daal di explosé, moo waral lakk ku ni mel daal di fay am. Mu nekk nag mbir mu doy waar si boobee palais. Am ñuy laaj ba xam ndax dossier yi nga xam ne nag nekkoon na foofu ba lakkaaliwut am déet. Mu nekk mbir mu doy waar boo xam ne jamono bi moo ngi am si làngu ko politique gi ak xew-xew yi nga xam ne nag moo ngi am. Ak lu si mën di xew, dina leen toppal information yi ba mu gën a leer. Mbir mi ana lan moo ko waral, ana lan la mujjee jur, loolu lépp dara du leen si rëcc, incha Allah.